Mi ngi woon fii ci ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yile détenu. Kon ñu daal di jël seen ay impression, ku ci mel ne ñi nga xam ne leen tudd. Voilà, yaa ngi en direct ci Sans Limites TV.
Sans Limite TV, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal.
Nga dellu si waat un peu rek ci li nga xam ne jot na fee xew booba ak ngoon ak léegi. Tey na ngeen ko jàngate? Dafa mel ni am ngeen mbégte.
Waaw, jël na.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Di jox dëgg rek Ousmane Sonko, di jox dëgg rek Ousmane Sonko. Waaw, histoire daa jox dëgg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa yàgg wax ne ñi jàpp samay jarbaat lañ, samay rakk lañ, ànd ñoo ak man wala boog ñi ànd ak man si dëgg lañ nekk. Dëgg googu mooy bëgg réew mi, parce que li xamoon li xewoon raafal la, parce que les 80 % ànduñu woon Ousmane Sonko, xamuñ sax Ousmane Sonko. Suñu xoolee suñu conférence presse démb ak tay bi, wane na ko. Détenu wala des détenus politiques wala ex lañ woon, mais si kaso bi lañ parvenir comprendre projet Ousmane Sonko ba bëgg Ousmane Sonko ba gën ñu ko bëgg ñun. Kon loolu ak sant Yàlla la. Lii nag xew, c'est inédit, lu mës a am ci histoire politique du Sénégal, taarix dana ko bind. Mooy benn fan ñu jàppandoo ay nit, presque 1500 et quelques personnes, ñu jàpp leen, 1500 ñu jàpp leen, teg ko ci jaay doole. Tey jii presque 1 heure du matin, une heure nangam moo jot fu mu doon nii, ñu taxaw buntu kaso di tàccu ay nit ñu xam ne kaso lañ génn. Lu mës a am. Kaso moom démb, kaso moom démb, su doon démb ku ci mës a dugg da ngay làqatu, soo génn da ngay làqatu, say mbokk dañ lay nëbb. Waaye ñii ne dañoo génn ànd ko ak bànneex. Sénégal yi ñëw fii ñëpp, xaaj bi ànd bokk ñoo ñoom dara, dañoo xeex injustice. Tey ñu accueillir leen comme des héros. Man bi ma génnee, sama waa dëkk Taïf Mbacké dañ ma accueillir, maam Paate Kasaalika li ma deux def ñun ñi ñëpp, Ibrahima Lo, ñoom ñëpp. Sénégal yi bëtu héros la ñu xoolee. Héros bi nag kenn rek moo ñu ko may, ñun duñ ci dara. Benn jëmm la, muy Ousmane Sonko. Fii kenn du fi star, kenn du fi héros. Ousmane Sonko mbiri suñu borom la, mbiri Yàlla la, te lii wane na ko. Nit ko xam ni lépp lu mu wax dëgg la, macha Allah.
Nan nga jàngate tey ni nga ko waxee, mu nekk histoire ci Sénégal, muy lu inédit? Tey ñu gis ne ñu doon duppee ay forces spéciales, ay commando, ñoom ñëpp kenn jugé wu leen, ñenn ñu téye leen ba mu yàgg ñu bàyyi leen, muy lu njëkk nag ci Sénégal.
Waaye li am damaa yéem quoi, parce que li am man jaaxul ma, parce que man téye nañ ma atu Yàlla fii 11 mois 17 jours, bàyyi ma ne ma defoo dara. Ay ñoom Pape Fara, ay ñoom Ibrahima Lo, ñoom ñii ñëpp dañ ñëw téye, jekk-jekk nañu defu leen dara, dem leen. Ñii tey ñi ñu bàyyi ñu si ëpp demuñ sax enquête, demuñ sax enquête, dañoo jekk-jekk ñu leen dem leen ñibbi. Am ñu xam ne dem nañ procès, atte nañ leen, ñu renvoyé, ñu attuwaale, ñu renvoyé ba muy ñetti yoon, comme ñoom Bassirou Diagne Bitèye, ay ñoom Ahmed Mbissane, ay Mohamed Cissé. Bala cinq lañ waroon taxawaat, tey ñu def meele bàyyi la ñu dem. Ñun nag li ñu waxoon, suñu wax démb suñu wax tey, biñ nekkee fii ñu woo président dialogue, Ibrahima Lo mi dama bañ ma fen, dañ ne demuñu dialogue, demande nañ dialogue, parce que xam nañ Ousmane Sonko yéene ji am si ñun ak yërmande ji am si ñun. Su sañoon moom mooy dugg kaso, mais kenn dugg kaso. Ñun bi ñu xamee loolu dañ ko njëkk ne ko dialogue bi la Macky Sall di woo pour chantage ñun détenu politique pour ñu génn, ñun bëgguñu dialogue, d'accord nañ ci, mën nañ toog bala 25 février incha Allah da ngay nekk président bi, dañuy génn. Président toog, parce que dialogue boobu gis ngeen dem nañ banaan ko nitu fitna la, tey tëj nañ ko, dëkk bi jax. Kon ñoom dañ ne nañ jàpp Ousmane Sonko mooy nitu fitna gi.
Xoolaale ku génn comme ça.
Léegi ñu bàyyi, ñu ne nañ bàyyi Ousmane Sonko ndax réew mi am nekk si jàmm. Li may wax nag mooy Yàlla xam na ne man naqar laa am ak tiis.
Moo tax ab naqar tey bésu bànneex la, ndax ñu bari ñoo xam ne caabi fett na leen ginnaaw, am nañu liberté.
Maanaam Macky Sall gis nga pexem noon su noon li mu naan bañ démb, su ko nangoo tey rek ay pexem moo sottiwul. Macky Sall lii mu def nii ñàkk pexe tax, ñàkk pexe képp tax. Loolu ñu mënuñ see kontaan. Man mii dañ maa jàpp, tëj ma 11 mois 17 jours, yàq sama économie, ma yàq sama liggéey. Ibrahima Lo mi noonu la def, Mame Pathé noonu la def, et tant d'autres. Ñu xam ne seen place nekkutoon kaso, kenn place am nekk kaso amul. Nit dof, Hannibal Djim, Ibrahima Gueye nay leer, Fadilou Keita, ñoom ñëpp ñu jaay leen doole te ñu amaloon njariñ Sénégal. Tey jii ñu ne nañ génn, ñu ne ñu dañ ko war tàcc, dañ ko war a jooy, parce que Tey kenn rek moo am dëgg, kenn rek moo waroon feetu. Su feet di am mooy Ousmane Sonko, parce que lépp lu mu wax dëgg la. Yàgg naa wax ni ñii ñu jàpp defuñu dara. Loolu tax ñun nangu ñoon dialogue, nangu ñu amnistie. Soo xoolee barki démb bi ma jëlee feuille bi xott ko ne xott nañ amnistie, xott dialogue, lépp dañoo xam ne nguur gi jaaxle na te dana génne booy. Te ñun li ñu waxoon Macky Sall rek, yaa jàpp gone yi, fexe leen ba bàyyi leen. Mi ngi ci pexem bàyyi leen nag. Mais li may wax daal encore Sénégalais yi mooy que le combat continue, focus ci 2024. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Te nag wuy ma bëgg bëre, bëgg bëre, bañ bëre. Te gisa ngoone, gisa ngoone, gisa ngoone, lii jàngat la. Ngoone, gisa ngoone, lii jàngat la. Ñi génn ñi ñëpp, ñi génn tey ñëpp xam lañu wax focus. Ku génn gën laa gën a gëm combat bi. Kon nee naa lañ yàgg naa ne njabootu Ousmane Sonko, ku xam Ousmane Sonko, ADN bi nekk si ñun, ku ko xam doo ko tiitale kaso. Ñun combat bi dañ cee teg suñu bakkan ba pare. Loo teg sa bakkan nag yaa ngi naan kaso noof laay la ci yow. Parce que xoola ñun bi ñu tëjee fii, ñun dañoo ajoon Màkka, ah ñun aj Màkka lañ ko jàppoon.
Ñu bàyyi la nga xool ki ñëw sànni si ay kàddu, parce que Diop mi ngi wax léegi yow tam ñi nga xam ne téye woon nañu la ci nga bokk, nga xaw a yàqule ay mbir ak yu nu mel. Comme que tey am ngeen ñu ci bare ñoo xam ne génn nañu, ñu daal di koy bàyyi moom kam jox ko kàddu. Loo nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, jërëjëf soxna Ngone, ñu ngi gannaaw ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di nuyu waa presse bi. Waaw, li ngay wax Diop léegi nii rek.
Waaw, fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Ibrahima Lo.
Détenu nga woon yow itam?
Det naa, waaw.
Ñaata temps nga def fii?
Def naa fi 9 mois.
Lan lañ la doon toppee?
Moom yu ñàkk fayda rek.
Yu mel nan boo ko doon wax?
Yu kenn xamul, yoo xam ne ay manifestation non autorisée, trouble à l'ordre public ak yu kenn xamul rek. Waaw, ñoom ñi la tegoon loolu it ñoo dem ba weddiwaat seen bopp. Waaw, xam ne lañ la doon wax dara du ca dëgg. Waaw, ndax du ci dëgg it, firnde ji mooy dañ laa atte, setal la ba nga set wicc, xamal ne la carrément maam toppewuñ la dara. Loolu nag mënut a romb tawfeex.
Tey noo jàngatee ñi nga xam ne bàyyi nañu leen? Gis nga ko déjà sa ginnaaw, ñu ngi leen di tàccoo ki mbir dañuy daan génn kaso, dañuy xaw a làqatu.
Maanaam day nuru mbégte, day nuru mbégte, waaye man gàcce laa ko teg. Waa ci ñi nga xam ne ñoo la jàppoon, dugal la fi, jël tuuma yu ci nekk maam teg ko sa kaw, waa jaxase la ak adduna bi. Waaw, façon tuuma bu ne ñu jël ko teg ko sa kaw, xëy xëy téye fi ay doomi jàmbur yoo xam ñii téye nañ leen fi 9 mois, ñii téye nañ leen fi maanaam lu mat un an, ah ñii téye na leen ñu lu mat maanaam 10 weer ak nangam, ñu xëy ñoom ñëpp wàcc leen. Loolu mënut a weesu gàcce, gàcce gu rëy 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 la.
Ki nga xam ne mi ngi soog a génn, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la masawu.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Yeah, ñoo ngi leen Cheikh Omar Kassé.
di la masawu, fàttali ñu tur bi. Voilà, d'accord, yaa ngi woon ci biir, bokk nga ci ñi nga xam ne tey am nañu libération. Lan moo la fi dugaloon déjà?
Waaw, ñun xeexal suñu réew kese, ah. Billaahi, comme tout citoyen jàpp ne xam nga rek ci réew mi nañ bokk. Buñ gisee li nga xamante ne dëppoowut ak dëgg, war nañoo mën a taxaw xeex ko quoi. Sàcc dugaluñu fi, fen dugaluñu fi, leneen ak leneen dugaluñu fi. Benn toor nañu am mooy bëgg Sénégal, sopp suñu leader, di ko topp ba lu ñu dal nii dal ñu fi.
Te bi nga génnee gis mbooloo mi ni ñu la gàttandoo, lan nga yëg?
Di sant Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, sant président Ousmane Sonko. Xam ni Yàlla daa ànd ak dëgg. Sénégalais yi tamit kenn du ñoom, dañoo ànd ak dëgg. Billaay walaay, ndax buñ defoon lu xeebu, buñ fi duggee, boo génnee doo fi fekk kenn. Mais dañoo xeexal suñu réew, ñoom ñu am yëg-yëg boobu, ñu nekk ak ñun ci même longueur d'onde. Moo waral bi ñu génnee tey ñoom ñu fekk leen fii. Mosu ñoo teggi tànk ñoom it, seeni taxawaay ñun ci biir gis nañ ko bu baax. Sénégalais dañoo supporté, xeex nañu façon xeex bu nekk, luñ mën ak luñ mënut yëpp def nañ ko ngir ñun. Moo tax it yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla fay seen xol. Ñun nous vous sommes vraiment reconnaissants quoi. Seeni jëf xeebuñu ko benn yoon, mais li yëpp Sénégal moo ko jaar. Mooy wone dëgg rek ay mujj quoi, dëgg rek ay dëgg.
Jërëjëf, ñu ngi lay masaw bu baax.
Waaw, nice, di sant bu baax quoi, di wax rek ñun Yàlla desewuñu dara, ndax bi waxtu jàng jotee jàng nañu, mu dugal ñu si université bu gën a mag muy Cheikh Anta Diop, ñu topp leader politique bu gën a mag muy président Ousmane Sonko, dugg kaso bu gën a mag muy Rebeuss. Donc Yàlla desaluñu dara. Santaat Yàlla bu baax, di wax on n'humilie jamais la jeunesse de son peuple sans qu'un jour elle se révolte et réclame la justice. Le Sénégal vivra, Le Sénégal vaincra. Vive le président Ousmane Sonko, moom képp a ñu ñor, dara ñoruñu.
Voilà, Babacar sama xarit la. Madame Mbacke, may ma jël Babacar soog a génn bu ko. Voilà, ñu daje ak keneen koo xam ne mu tam soxna la. Waaw, mais foog nga wax.
Kii dama ko bëgg a yóbbu. Xoolal léegi kii dama koy wax en public, xëy na lii suñu rek la am. Di nga kii bi ma nekkee Ziguinchor, bi ma jógee Dakar dem Ziguinchor, moom si boppam.
Laa leen fekk.
Voilà, moom si boppam moo ma dalal, jox ma néeg, may lekk di naan, te pourtant ñàkkuma woon lu ma fayee. Léegi nag tey dama koy clamer en public, kii Diop Taïf, teraanga dañ koy bokk. Damaa bëgg kii mu bàyyi ko man tey mu yóbbu ko man fi ma dëkk. Lii kii tey dama ko bëgg bégal, kii dama ko bëgg tey mu bañ ko yóbbu, tey mu ñëw ci man.
Yéen a bokkoon chambre.
Kii non, man jàppuñu ma woon, mais kii bi ma nekkee Ziguinchor dafa maa teral. Bi ma demee si événement yi mu ñëw Dakar seet si ma. Kon tey su génnee tey nii damaa bëgg tey Diop Taïf mii may ma ko tey mu yóbbu ko man fi ma dëkk, ma fanaan ak moom. Xanaa loolu kan yomb na ah. Voilà.
Non, ñoo ngi jégalu, ñoo problème, non, ñoo far.
Voilà, kon ñu jël ba continuer di jël ñi nga xam ne.
Damaa bëgg a jaxase Ngoné. Ngoné, kii damaa bëgg a jaxase. Xoolal, gis nga kase, c'est-à-dire moom gis nga waa Ziguinchor, man waa Ziguinchor au ma seen fay, muy kase di Aïdara, ñoom ñëpp au ma seen fay. Ñi sont mes amis, ñi sont mes amis. Gis nga kii, man Ziguinchor ñi ñëw si Rebeuss ñëpp maa leen miite laaj ñi nekk Ziguinchor ñëpp maa leen changé chambre, parce que amul tax ñoom dañ ñu ko ji. Suñu ànd ak pros dem Ziguinchor, ñoom dañuy taxaw, dañuy jàppale. Laaj leen ñoom.
Ngoné.
Ñoom yëre yi njëkk a sol maa leen ko indil.
Ngoné, kii di ko sant bu baax.
Maa ko jëlee trois indi ko fee.
Waaw, Diop nag tey moo génn, bàyyi ko mu wax.
Diop, Ngoné, Ngoné, ki may njëkk a sant mooy Ousseyn Aïdara. Kooku sama binôme la, xam nga ko bu baax. Hôtelam ngeen di daal bu ngeen ñëwee, muy Elupaay, kenn du moom. Kooku sama deret la. Di sant sumay sœur Olimata Kassé, suma famille, mais Diop kenn du moom quoi.
Boy, baal yooyu.
Wax dëgg yàlla.
Détenu loolu laay aaye. Baal yooyu, xoolal, joxal madame Mbacke mu wax.
Yàlla na ko yàlla
Dimbali ma.
Voilà, madame Mbacke, ñu ngi lay.
Loolu laay aaye détenu, loolu laay aaye détenu.
Lan nga ñu mën a wax ci détenu yi nga xam ne ñenn ñi bàyyi nañu leen ak?
Ñun dañuy sant yàlla, dañuy sant yàlla bu baax ba nga xamee ni yàlla boole nañoo ak leader boo xam ne dafa mat leader, leader boo xam ne du tayle askanam, leader boo xam ni jom, ngor, fulla li ñuy yaakaar ci moom ba topp ko, ñun wër na ni ñu moo nekk ci moom. Leader boo xam ne du mas a sacrifier Sénégal, di jël négociation pour intérêt boppam di ko teg ci kaw Sénégal yi, du ko mas a def. Seydina Ousmane mi ñu àndal, man sama première kaddu mooy suñu candidat numéro 1 ba 100, mooy suñu candidat lettre A ba Z. Te sans Seydina Ousmane élection du mas a am. Gis nga lii Macky Sall def tey jii, fekk xale yoo xam ne defuñu dara, li ñu def muy toor, muy bëgg seen réew, bëgg seen leader muy Seydina Ousmane. Te Ousmane mi ñu àndal daf ñoo yee bañ ni jar, kenn mënuñoo xoqatal, kenn mënuñoo tiital. Tey la ñu gën a gëm, tey la ñu gën a bëgg, tey la ñu gën a engagé. Gis nga xale yi fi ñu tëdd, buñ fa tëddoon 10 at, suñ génnee nii ñuy mel la ñuy mel. Waaye nag lii gàcce la ci askanu Sénégal, gàcce la ci Afrique, ndax jël ay xale yu ndaw ñu sacrifier seen avenir, seenum njàng,